21 heures la ñu waroon a départ Sénégal, waaye dafa am ay jafe-jafe ci wàllu manifeste bi, ndax dafa am benn ujaaj bu ëpp ci avion bi par rapport ak manifeste bi nga xam ni moom la ñu jox pilote bi war a départ ak avion bi. Faw ñu lijjanti loolu, mu sabab benn retard. Kilifa yi dañu waxoon ni ay avion de dernière génération la ñu loué ngir Flynas man di yóbbu ujaaj yi, da du am benn jafe-jafe. Mais day ku yàgg tukki dugg ci avion bi, xam nga ni du avion de dernière génération bi nekkoon seen lay ci ñu ni moo taxoon retard am, ndax dañu leen a yónnee avion bu méngoowul ak bi nekk ci contrat bi. Duñu ko weddi ndax xamuñu lu nekkoon ci contrat bi, waaye la ñu ni moom la ñu exiger muy avion de dernière génération day ak avion yi nga xam ne moom la ñuy gis safaanoo na lool. Sénégal dafa jël Flynas, waaye roppalaan yi nga xam ni moom la ñu dugg di Lion Airlines bi nga xam ni Indonésie la cosaanoo. Kon Flynas daf ko loué ngir yóbbu ci ujaaju Sénégal yi. Lu ci mën di am, gisal ngeen seen bopp roppalaan gi ci biir safaanoo na lool ak avion yi nga xam ni souvent moom la compagnie yi mag yi di yor, di Airbus yi nga xam ni dernière génération la, am ay écran yu lay indiquer ñaata heure nga dese, yu lay indiquer sa altitude, yu lay jox tranchée bi ngay jaar. Yéen a gisal seen bopp ni avion bi ñu dugg du avion bu dernière génération bi méngoo ko les grandes lignes yi ñu miin, mel ni ay Emirates, mel ni ay Turkish Airlines. Lan moo xew ci accord contrat bi dox diggante délégation bi ak Flynas ba ñu ni indil avion yu ñu loué ci Indonésie, di compagnie bu ñu xam foofule? En tout cas, yëgsi nañu ci jàmm ci Madinatu Munawwar. La ci des, kilifa yi ñoo koy seetlu seen bopp, xam ba xam la ñu wax mooy li am wala ndax lu ñu xëpp ci suñuy bët la rek ni ndëgër laay. Yëgsi nañu aéroport bu Médine, def nañu suñuy enregistrement ngir mën a dugg suñu ay bus dem ci hôtel yi nga xam ni ci la ñu logé. Incha Allah daañu topp benn par benn li nga xam ni mooy xibaar yi kilifa yi di joxe tënku ci aj gi. Li ci des nag, yéen a koy xoolal seen bopp, ndax li ci am yomb naa xam, li ci amul itam yomb naa xam. En tout cas, ñëw nañu, xam nañu ni aj mënta yomb, ba tax na lu mu metti metti dañu koy jéem a supporter ngir mën a def suñu ay jaamu Yàlla ci lu amul benn jafe-jafe. Dara du leen ump nag, incha Allah, fii ak yéen a ngi ànd ak ñun ci pèlerinage à la Mecque fii ci Makkatal Mukarrama. Waaye léegi ñu ngi ci étape bu njëkk bi di jaar gi ñuy jaar Médine ngir def suñu ay ziyaar, incha Allah.